Sumo Basuma Mbare su ko non ko Abidje Iba Famana Dia, waxtu bi mooy sama waxtu. Asamaan ne tekk, nga ne tekk, mën wax li nga yëg ci réew mi. Ñun ñëpp am lu ñu naqari. Tey ma ne leen, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, face à l'histoire, amnistie bi foog mu tëb. Police sénégalaise ñoo prouvé àdduna ne ñoom seen enquête, c'est des professionnels. Police sénégalaise, ils ont prouvé que ne on a une police scientifique. Te balaa maa ñëw ci police sénégalaise ak seen liggéey bu rafet bi, wan leen ne amnistie bi mën na tëb, ñu def ay enquête. Képp ku rey, ngay policier woon, ngay gendarme woon, ñu jàpp la, doog a lijjanti suñu peine de mort bi, ndax peine de mort bi foog mu ñëw. Ay lépp ay code la. Adduna nag, loo gis dafa am lu ñu naan la responsabilité de l'homme. La responsabilité de l'homme, c'est très important. Yow mii di ma seetaan, man mii góor di live, suñu responsabilité moo tax tey ñun ñëpp nekk fii ci àdduna di live. Ci lan? Jigéen moo ñëw manipuler sa xel, Yàlla def tere la nga def, mu wàccee la nga ñëw dund. Kon ñu dem ci qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduri naas, mina jinnati wa naas. Mu nekk ci la responsabilité de l'homme, c'est très important. Ni ñu fi maam Awa wàccee, Awa ni mu fexe ba ñu wàcc fi. Yàlla kan la teg toor? Du ñun góor ankañ, ndax ñun la ñëwaat sur terre, jëlaat charge yëpp tegaat ko suñu kaw. C'est très important. Bi rabbi nas yee, mu ne ñu yee yéen kul waxal yee yéen, xanaa xamu leen ne spermatozoïdes yi laa leen commencé di defar, laa leen commencé di leen aar. Ñun nag ñu foog ne ay affaire jinne la ñu Yàlla di wax, ay mina jinnati wa naas ak ay ñu koy aaroo suñu bopp. Waaw, mën nga ko léemoo sa bopp, mais ñun dañ ci am lu raw léemu ci qul a'uuzu bi rabbi naas bi, lu raw léemu, parce que li xew nii Sénégal mooy bi rabbi naas yi. Te bi rabbi naas yi bi muy wàcce, ban at la ko suñu borom wàccee? Maliki naas man kese la, moom Malik la de. Min sharri waswaasi xannaas allazi. Xanaa xamu leen ne xale bi mu juddoo, yéen yow mi waajur, xale bi xamuma man. Yar bi ngay remplacer ak Yàlla. Yar du dóore, yar ay code la. Yow waajur bi, ci qul a'uuzu bi rabbi naas la la Yàlla wax yow ni nga war a calculer sa doom, teg ko ci code, teg ko ci code ba doom boobu xoola aar boppam, mais pas muy xëy di léemu, yor paaka dem di jamaate, di léemu dem di genji, di léemu. Du léemu ba mooy defar affaire bi. Nee naa leen astafurlah, ça ne règle rien. Mu ne ko waa léegi xale bi su xamee yar, wante mag nag? Mu ne ko mag, waay mag baa gën a bon. Yàllaa ko wax, Yàllaa ne mag ñaa gën a bon, ndax mag day dem ba toll foo xam ne xamatul Yàlla, yoon la xam. Mag xamul Yàlla du man ak yéen kan moo ciy def? Yow mi di ma seetaan, yow mi nekk à gauche, yow mi nekk à droite, max yéen kan moo si respecté lu Yàlla wax? Kan? Pourtant lu yoon wax yëpp ñu ngi koy respecté. Soo waxee ñu ne ay jullit lañ, ay jullit lañu kañ, mais lu yoon la ñu gën a respecté ko Yàlla. Sénégal, je défie quiconque. Yoon la ñu gën a respecté ko Yàlla, parce que maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jinnati wan naas. Mooy mag xamul Yàlla, yoon la xam. Waa léegi mag xam yoon, Yàlla andil la yoon, yow nga jël def ko pour di sëgg ak sigi rek, allahu akbar. Xam nga suñu livre kaamil lu muy signifier? Diine. Xam nga luy diine? La justice.
Lan moo tax jinne minal jinnati wan naas, jinne mën a respecté jin justice su Yàlla? Boo fa defee yenn erreur yi, ñoom li leen Yàlla sant dañ lay teg. Ñun ñit suñuy erreur ñu ne non, Yàlla ñoo ko gën a baax xol. Ku ñite ngay gën a baaxantel. Yàlla dafa ñitewul, ñit loontewul. Moom ñun la ne yéen ñite leen, yéen jaam ñi. Mais moom il s'en fout de notre ñite. Ki la sàkk xam nga ban dimension la nekk ba nga naan Yàlla dafa ñiteeg ñoo ko gën xol ak jarul ñuy rey ku rey ak jarul. Mais qui sommes-nous? Ki leen ne man maay maalikun xuddoosun, man maay punkal mi, yow man maa la sàkk, yow nga ne non, yow yaa ko gën a ñite. Te mu ne la yow mii mag xamatoo ma, ndax yow xàmmeetoo ma, jox naa la ci àdduna loo xam ne yaa ngi mbébét yoo xam ne dootoo ma tal man sa borom, jox naa la wërsëg boo xam ne talatoo ma te taloo séddale kenn. Yow nga ne yow doomu aadama bani aadama, yow yaa ëpp yow Yàlla yërmande. Allahu akbar, rabbu samawati wa ma fal ard ne kémitisme Cheikh Anta Diop. Du ma sax dugg si yenn débat yi, foog ñu avancer débat bi. Ko longe bi rabbi naas, man fi ma koy déggee ak fi ko ustaas yi di taree, te Yàlla ne la yow ni nga yaree sa génération mu xew fi tey, Sénégal yëpp génn. Ngeen foog ne Sénégal kaawu Nabou Leye moo ñu naqari. Lii, monsieur le président, xam nga lan moo tax Sénégal wax ji bëri? 2021 ba tey ñu ngi rey suñuy doom te amul diine. Lan mooy diine ga? Justice. Alazi yu was wisu ga, alazi yu was wisu moo amul Sénégal depuis 2021. Fii sa duuri gi naas yi minel fii sa duuri laay yem, naas yi ñun fa lañ yem ak Yàlla. Alazi loolu amul woon Sénégal depuis 2021. Boo gisee nu Sénégalais yi génnee, du Nabou Leye la ñu soxla, du la personne de Nabou Leye la ñu soxla, parce que ñun ñëpp am yërmande ci Nabou Leye. Man personnellement, bi ma demee ba mu wóor ma ne newul kenn dama rey, déedéet, du Nabou Leye la ñu soxla, mais déedéet, li doon tuur suñu deretu doom yi, li rey suñu doom yi, li dóor Cheikh Wade bal, Sénégal yëpp di ko seetaan en direct, looloo génnee Sénégalais yi yóbbu leen tribunal de. Du deewu Nabou Leye bi de. Soxlaaw ñu Assane de, ñoom booy Ousseynou ak Assane yee depuis Magui Zalen ñëpp xam ne ay jaaykatu bon lañ, ay defkat lañ, foofu garaawul. Ñi Nabou Leye dénk mission bi rek ñoo ko faussé, mais ñun di lii la ñu soxla. Fii ñaata moor la am? Ñaar. Ñëpp yërëm leen, ñëpp génn, parce que sénégalais yi li ñu dencoon seen xol moo bëri ci depuis 2021 ba tey. Léegi nag lii moo doon la goutte d'eau de trop, moo tax sénégalais yëpp génn di wax rapapap gi, ñëpp mer, mer yaa ngi jooy. Man damay daj ak ay femmes yoo xam dañ may woo di jooy te mosuñu xam Aziz Dabala, mosuñu xam Waly, ñoom ñëpp Waly moo leen di jooyloo, ndax man Waly ak sama taawa yam ngandam minable la. Bu ñu leen bàyyee si lii, ëllëg di ngeen xool sama taaw muy këlën këlën, ñu ngeen ne góor jigéen la, dóoral ma ko mu dee ba pare jiiñal ma ko góor jigéen, c'est trop facile. Monsieur le président, daa am lu ñu metti de. Suñu police nationale nag ñoo wane jeudi passé la ñu denc Aziz Dabala ci biir bàmmeel. Mercredi tey ñoom Nabou dootuñu gis concert, dootuñu gis ville bi ba keroog ñuy sàngoo suuf, parce que perpète lañ leen di dóor. Conseil bi mu leen di jox mooy ngeen xaru, ndax kenn mënu leen baal. Pourtant tey bu Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye tasee Assemblée nationale, ñu dem tas amnistie, police nationale billahi mu génne leen ñanax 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 ñana rey ñanax ñana ñax leen complicité ba commanditaire yi. Ah, le Sénégal a besoin du général Moussa Fall. Dëgg moo ma sonal. Amnistie bi foog mu tëb, dañoo soxla Moussa Fall taxaw devant la justice, ndax xam naa ne bés bu ñu déggee ne arrêté nañu Moussa Fall, bu Moussa Fall joxe Macky Sall procédure yi ñuy jàppee Macky Sall mën démarrer. Aha, Ousmane Sonko, yow Bassirou Diomaye Faye, boobu ngeen di sentir ne sénégalais yi du meurtre yi sew sewaan yi moo leen metti, mais lële la ñu war a régler, te lële tant que réglé woo ko nii, ce gouvernement du stable.
Koo mënti nommé, gars yi andi la ci les morts. D'accord tuma man morts yi moom, nee naa leen morts yi, ça fait partie du combat. Si c'était à refaire, dañ ko ciy tegaata. Am na ay morts, y a eu des violés, y a eu tout. Yow sama père bu nekk Bargny, maa lay xool, dootuma xool sa vidéo, dama la xool di jooy. Sa doom mama nga ko tuddee. Li ngay dund xam naa ko, ndax dund naa ko daaw. Damaa jooy ba patriote yëpp yërëm ma. Doom boo tuddee sa yaay, beneen niveau la, mais ci combat la, ci secret àdduna la bokk. Balaa moo laa metti ba école ubbi, xam naa li ngay dund. Ñu toog ci Ousmane Sonko. Amnistie bi fokk mu tëb. Nga ne ñu Moussa Fall ngi, commissaire Cheikh Yàgg ngi, Bara Sankare mu ngi nii. Aha, andi leen Marème Faye Sall. Aha, Mansour Faye, ana arme ya? Aha, Mame Mbaye Niang, Barthélémy Dias day dugg. Amnistie bi foog mu tëb. Nabou Leye mettiwuñu, xam naa lu ma lay wax. Lay mettiwuñu. Depuis 2021 lu fi xew la ñu soxla, loolu la sénégalais xiif. Boo yéexee nag ci programme mu 2021 bi, gis nga crime bu mel nii bu fi amaatee, soulèvement populaire mooy am pour de bon, pour insécurité. Te pourtant lii, ça ne regarde rien ci insécurité, parce que ci biir kër la xewee, xewewul ci mbedd. Ki ñu dóor bal ci mbedd bi rek kay bu mbedd ak xale bi ñu rey fële, mais deew Aziz Dabala bi xewewul ci mbedd, ci biir kër la xewee. Donc loolu police mun ci dara, gendarmerie mun ci dara. Mais ñun toll woon nañu foo xam ne xoola booy Pape Abdoulaye Touré lu muy wax yëpp, commandant yi xam nañ leen, gendarme yi ko def xam nañ leen, pour lan demuñu leen jàpp tëj? Loolu la sénégalais yi soxla. Dëgg moo ma sonal. Man sama plainte tribunal bu Ziguinchor tey, boo ko jëloon tey sama plainte, ma dem ne ci rip ki ma toroxal. Loolu ça nous soulage, c'est soulageant. Tey bu ñu newoon tey amnistie bi tëb na, convoqué nañ, rien que convoqué nañ Moussa Fall, Ousmane Sonko, lu leer laa lay wax, jour boobu sa badji 8 heures bi ñu bëri dañuy tardé ndax dañuy biddanti. Assemblée bi foog mu tas de, ñu defaraat assemblée bu bees, tëbal amnistie bi, juger criminel u Sénégal yi. On a trop souffert. Ni ma xoolee ni sénégalais gàddoo coow li, daa ne ah, kon ñu ngi si bi rabbi naas maliki naas ilaahi naas. Ah, moo tax tey bi ñu leen jëlee yóbbu leen, ma ne leen merci beaucoup. Mag xamul yàlla, yoon la xam. Tey yoon def na liggéeyam, wante nag bii yoonu tubaab la. Lu mu leen ne toujours làkk tubaab, làkki fenkat la. Assane newul maa rey. Ñu ne ko présumé, ñu ne ko non, dañoo njort ne yaa rey. Yow kii daf la ne man maa rey, yow nga ne ko waaw. Tubaab ne la non, dañoo njort ne maa rey. Moo lay woon làkki fenkat la. La langue de Molière est une langue de manipulation. La langue de Molière, la làkk tubaab langue fenkat la. Maa xam lan la leen tubaab wax nii. Loolu la journaliste yi bëgg def seen bopp. C'est pour apaiser la population, c'est pour calmer leen doon. C'est des criminels, c'est pas des supposés. Amul ay dañoo njort, njortuñu dara. Ñoom ñoo organiser seen yëf. Mais Nabou Leye, elle n'a pas organisé ça pour rey jëkkëram, pour rey koo xam ne moom xam na ne góor la, ndax mu ngi koy tëgg sa bëm. Dama ci taq rip ndax yàgg àtte. Ñoom ñaar bi ñuy nekkaale, ñu naan papa ak doom, kenn waxul. Boobu kenn jiiñu ko góor jigéen. Tey mun ngeen ko jiiñ góor jigéen, boobu kenn du leen ko wax ci enquête bi. Ñi rey ñoo reyal seen bopp, mais kenn reyaloo leen. Jéppi moo tax ñu rey ñoom Assane nag, ñi ñuy àndal, c'est normal. Fiiraange day dikk fépp. Ki nga doon xeexal bu la gënee fiir, jigéen bu la fiiree day rey sa ndey. Affaire góor la. Dama am ak yow doom, nga am beneen jëkkër, sa jëkkër joteeg yow, nga ñëw ne ma kaay intervention, man tam ma woo samay xarit, mais man sama groupe laay far, yow laay kil, c'est automatique. Affaire xeex la woon, ça pété. Léegi nag foog peine de mort am, ce qui fait que même lu mu pété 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 doo gaañaate. Du soxor de. Commandant bu parcelle bi gain boo ko convoqué woon tey, coow lu jeex. Militaires yi tiré bar Casamance, xàmmee nañ leen. Ñenn ñi leen massacré ci biir policier ak gendarmerie, commissaire Khady Fall mi jëloon Guy Marius Sagna sànni ndeyam ci biir àll bi, yóbbu Dàmbooj ba jam ñaajo. Ousmane Sonko, ñooñu lañ soxla. Nomination yi baax na lool. Yaa ngeen ni rap rappal lépp, mais déedéet, am na si bii la ñu soxla mu ñëw. Sénégalais yi xiif nañ. Boo nelawee nag yaa nelaw. Ñu ñëw ci convocation yi. Dégg naa commissaire Keita convoqué nañ ko.
Ndax nee na dafa seetaan séance d'entraînement, nee na dafa seetaan séance d'entraînement bu amoon palais. Non, astafurlah, si lu ma boy yi wax, nee nañ commissaire bi nee na Ousmane Sonko ak kii, des fois Sonko day xaar ba guddi ñu dem fa ñoom ñaar sol seen kimono, nekk di entraîner, nekk ci kii bi di xam nga rek ay karatéka lañ, kii karatéka la, dañuy def taekwondo, dañ fay nekk échauffé, mais tam c'est des jeunes, duñ fi nekk tam di job suba ak ngoon, déedéet. Agent GIGN yi dañuy job, ñoom tam dañuy karaté geen, booy dañuy sport de. Commissaire Cheikhna Keita dem na, gars yi dañ doon xeex, xaw ma lu mu wax. Ah commissaire, du ma ci wax de, convoqué nañ la, mais beneen waaye ji ñu convoqué ma d'accord ko mooy sëñ Modou Bousso Dieng. Murit yi temps yëpp maa leen koy wax, munoo benn nit day wax xalaatam, 500 murit génn taaj ko tagge ko di ko saaga ndey, ngeen bañ ko saaga sëriñ bi munta nekk. Xam nga yow ki ngay saaga ndey saagawul, saagawul sa ndey, saagawul sa baay. Xam nga man c'est ça qui m'a fait mal, saagawul sa ndey, saagawul sa baay. Moom dafa ñëw wax rek ne leen non, moom nii la gisee addunaam, mouridisme nii la ko gisee, mu gis ñëpp saaga ko. Kële moom toog ba sañ a wax ne Cheikh Omar Diagne daweraam la, man maa ko dégg mu wax ko. Moom mii di biir laate moom mi si. C'est que Sénégal y a des imbéciles qui ne doivent pas parler te ñoom ñooy nekk di wax genre Modou Bousso Dieng, des bâtards comme lui waratuñu wax. C'est que c'est un imbécile. C'est que yéen boo leen xamoon diil yu salte yu gars yi nekk ak jekk yi neex yi ñuy traînel biir town, bàyyi seen jabar yi dëkk si njaalo gu takkarnaase. Man xaw ma pour lan alal di la jox ay vice, pour lan xaalis da lay jox ay vice. Moytu leen sangoo yenn bayre yi. Ah merde, gars yi dañuy am ay vice yu lâche yu salte. Modou Bousso Dieng, yow du yow yaa war a wax ak Cheikh Omar Diagne, ñaari jabar la yor. Say vidéo bi xeex bi di tàng bi ko fi gars yi la ma saraxu pour yow say vidéo du génn 2022, man la ma saraxu pour yow say vidéo ci génn xamoo ko. Vidéo yi li mu ciy wax fii di live naan booy yi moytu leen 50 ans nii dañ lay tëj kaso, dañ lay loolu laa mel su suuf ni ma mel ci kaw fii ci vidéo yi, ni ma ko contré ci kaw lu ko raw laa ko contré su suuf. Def na ba yenn yi da nga yor vidéo ma leen booy bàyyi leen vidéo yi ngeen di publier. Mais yow un imbécile comme toi, yow comme da ngay ñëw fii France di feccal ay jeeg, jeeg yi takkal sa nday becco ngay fecc. Xaara xaar leen yéen Sénégal, yéen Sénégal, ñun on va régler le Sénégal. Réglage bu yomb lañ koy régler, su ñu leen ko waxee takk leen ko téere, foog affaire yi ñëwaat. La morphologie lay tëjee. Morphologie mooy changement de caractère bu société. Dañoo nangu dee léegi. Bi Sonko ne dañuy tolérer góor jigéen, ñëpp bañ. Pourtant temps yëpp ñu live yi ak lépp, yéen ñi ngeen di jiiñ góor jigéen ñoo ko yor, te pourtant man jiiñu ma leen góor jigéen. Am na ñoo xam maa ngi gis journal yu lis yëpp di fipp pap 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 pap. Ñun bi ñuy def suñu révolution, on était d'accord na la mafia du clic au clac moom moo mënoon presse bi, mais loolu mooy continuer ba tey de. Gars yi di ci def seen genz monin, ngeen bëgg a gars yi bàyyi seen i live. Déedéet, yéen kañ live leen rek di contrer, live leen di contrente, waaw. Mais ni diw fa nga bàyyi lu ngay wax te moom si la am gagne-pain ba pare. Man nag yow mii di ma seetaan nag, ñun ñëpp ci yem. Bu mbaayee taalee live, ñun ñëwuñu fa pour am information déglu si mbaaye. Xam nga ñun lu ñu fay andi Europe fii, ñun dañuy toll foo xam dootoo ree, dootoo kaf, dootoo mun def dara. Su ki fekk bu mu mbaayee taalee live, gis nga ñëw ñëw mu naan lay lay nga yuuxu di raam. Ñun wax ji moo ñu fay yóbbu, crise yi, crise yi, man yooyu may daaneel, yuuxu di reetaan yi moo ñu fay yóbbu. Si bu leen foog ne gars yi dañuy ñëw ci live bi, ñun ñëppay seetaan mbaaye de. Man bu ne ko yow lay lay te xaw ma lan damay crise. Pourtant da benn femme moo ma ko paas ne ma ngir Yàlla xoolal gaaw, mais damay yuuxu ba ñi ma toogaloon ne ma grand yow kañ lañ la gëj gis nga ree, pour te dire même ma ree mënuma ko. Mais man semaine bii man lu ma jooy tey bu dul woon tey lay lay bi ma ñam ci ngoon si tey tuuti ma xëm damaa yuuxu bay raam. Yéen tam booy Sénégal, sénégalais ñoo am stress. Munoo wax ba dañu déglu Adamo mu toog ba si yàgg naan prrr di jubilé. Loolu ça fait vivre les cœurs, day reeloo gars yi. Bàyyi leen gars yi reetaan, gars yi foog gars yi dund. Mais moomu leen dëkk bi bëgg ñëw fàtte ne kenn du ree, ñëpp ay fat, ñëpp ay sérieux négatif. Sénégalais yee dëkk bi fi mu toll métit bi Ñun pression bi ñu toll, stress bi mënu leen tere Mbaye live, gars yi dem fa seetaan, dañuy dem. Yéen la presse, fexe leen ba relever seen niveau, gars yi di leen seetaan. Yéen ñi soxor la, topp ci live yi, live yi, live yi, live yi, soxor la. Sénégalais dañu soxor si live yi nii tàggat. Ñu ngi naan xarit jarul wóoloo de, ñëpp di wax si kaaw Nabou Leye, mais dañuy wax si kaaw Nabou Leye ba si yàgg ne waaw léegi de ñëpp ay inspecteur lañ. Mais c'est de la méchanceté, mauvaise volonté la, c'est de la méchanceté accepte ngeen nekk ni yéen la presse. Je regrette naa yéen Ngoné Saliou, yéen ñëpp laa ci yemale, parce que dossier bi yéen ñëpp kenn waru ci wax. Waaye léegi ngeen bañ ñuy live wax, yéen ngeen di wax négatif. Bàyyi leen gars yi dundal seen xol de, mënu leen ñoo tere bëggee suñuy bëggee, mënut a nekk. Yéen ngeen foog ni ñun dañoo soxla ay information Mbaye di ci rey suñu bopp, mais Mbaye lu muy wax lu bëri moo leen ko gën a maîtriser yéen la presse, ndax sañu leen ci yegg, mais moom da ciy yegg xar yax bi. Waaw léegi nag yéen lan la Sénégal gis nga foog ñu yéeneente jàmm. Gis nga nit ki boo koy déglu mu lay déranger, sote ko. Boo toogee plateau amul ngoru, bul wax ci moom. C'est très important, extrêmement important. Damay gis ñuy saaga góor jigéen ñi ba pare ne leen non yéen ñëpp ba pare ay góor jigéen lañ, te yow yaa ngi toog affiché leen ba pare di leen publicité ba pare bëgg leen saaga. Gars yi, revenez à la raison, c'est de la méchanceté, c'est de la méchanceté. Sama projet yi man moo ma gënal nekk di saaga nit ñi. Gars yi bàyyi leen soxor nag, na affaire yi leer. Ñun bi ñuy live di fi toj ay ñoom moo laa nekk ñu fi teg ay cas ay rëbb dëmm, mais ñaata vues la doon am? Waaw léegi rëbb dëmm ak li, mais gars yi xool, xam nga man lu ma sonal dama raisonnable. Moo tax saa yi may live sax ñu di ma saaga, xool sa yii dama raisonnable. Samay puub ñoo la gën a am importance, ndax samay puub su ma ko génnewul mu gaañ ma, mais yow mi di ma saaga t'as pas d'importance devant mes yeux man. Kii wut si man xam-xam moo am solo si man, kooku laay jéem a développé tolloog moom niveau, ndax xam naa ne moo ma ëpp xam-xam. Kuy wut si yow dara rek moo la ëpp xam-xam, ndax da nga koy yokk wàññi woo ko. Ku wut si yow moo la ëppale. Bu leen foog mukk ne maa leen ëpp xam-xam. Kuy wut si nit xam-xam, maanaam kuy xool nit di ko déglu di wut si moom, billahi moo ko ëpp xam-xam foofu. Ndax xale bu juddoo zéro base lay juddoo, zéro. Mais gis nga xale balaa moo wax, gis nga moment bi muy dox noonu Yàlla da ko yeew, mais bu ko Yàlla bàyyi woon mu wax caaf xëm li xale xam xamuñu ko. Mais après avec le temps lay jël ñun suñu xam-xam bu médiocre bi ba médiocre comme ñun, dund comme ñun. Mais pureté ngay juddoo, pureté boobu ngay deewee. Moo tax ñenn ñi di dee Yàlla làkk seen deret ba mu set, ñu dee par accident. Parce que da nga baax, waroo woon jëf yenn yi, boo ko jëfee ñu rocce sa deret bi lay bon loo. Minal jinnati wa naas, yéen ak jinne yi kese ma war jaamu, te nii ngeen ma war jaamoo. Respect des droits mooy bani adam. Kon amnistie bi lay clôturer, moo ma fi andi, moo ma fi andiwaat. Ñiy jàpp ci combat bi, Mamous Baby Daddy, sama projet ba ngir Yàlla bu leen ko fàtte, sama projet ba bu leen ko fàtte, sama projet ba bu leen ko fàtte. Les jeunes filles mères 25 000, yéen ñëpp yaa ngi ni ñëw, rentrée bi lundi la. Man damay dem ba le 10 septembre pour jot xale bu nekk benn 25 000, 25 000. Les jeunes filles mères, jàppale leen ma si au 07 58 17 95 96. Maa ngi publier waat lien bi. Basuma basuma mbare su ko non ko abidje Iba Famale Dia. Nit boo koy jàngal xam-xam doo ko wax lépp, da ngay codé wax ji moom mu wutali boppam, def propre dissertation am ci saar bi. Man dama leen jox sama dissertation limitée, des codes, des codes. Yéen nag yéenay dem jël liiraat def votre compréhension. Yéen léemu ngeen ko def, man ci phase àdduna laa la ko woon. Na ku nekk jàngal sa bopp après.